Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Delsiwaat tey ngir fas yéene waxtaan ci li ñuy tuddee xilmu nujum ci tolluwaay bi ñu nekk tey di aljuma. Ñu dëgmal, ñu jublu li ñuy tuddee al inqilaab ashatawi, mooy tourné bi nga xam ne jant bi da koy tourné waat taxaw ci biddiw bi ñu tuddee aljadi, muy burju boobu, horoscope boobu di suba. Ñu bëgg waxtaan nag ci xam-xam ci wàllu weer wi, bëgg fu waaye nekk tamit nga note ko, ndax liñ ci wax lépp xam-xam la, te xam-xam jàngale la tudd. Loo ci jàngale wut mu naax saay, wala ñu jàngal nit ñi loo xam ne du xam-xam. Weer wi tamit li tax ñu ciy wax mooy dañ cee yàgg di ko ginnaaw jàng giñ ko jàng ak di ko gëstu, ñu yàgg ci di ko topp waxtu wu nekk ñu ngi ci, daanaka lee mu mat fanweeri at, def ci suñu dund gépp di ko gëstu mu ñor ñu. Luñ ciy wax tamit ci xam-xam lay tege, lu leer lay doon, loo xam ne ku ko jël da nga jël xam-xam. Ñu wax ko tamit te Yàlla rek tax, ak yonente bi ak sëriñ bi, ndax liggéey bi ñu nekk sëriñ bi moo tax ñu nekk ci, moom lañ ko nekkal, ndax dañoo jàpp ne as ndongo lan rek su nekk ci waar wi di bay suñu kemtalaay kàttan, ndax sëriñ bi lu doon bay lépp lislaam rek la doon liggéeyal ngir bëgg jullit ñi am solution. Loolu tamit ci lañ nekk di wax ne xam-xam tamit la ngay jéggaani mi ngi ci sawet. Kon loolu soññ nañu ba lépp lu ñu wax ci xam-xam lay tege. Foo mën a dem ci àdduna rek noonu rek lay tëdde. Bu dee ci xam-xam, ku la mën a jàngal, bu dee xam-xam bu wér la, benn lay doon, ndax lu ci nekk dañ koy segg wax ci la gën a wér, gën a dëppoo ak alquran ak njàngaleem yonente bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, dëppoo ak boroom xam-xam yi niñ ko firee, dëppoo ak science bi nga xam ne kenn mënu koo bàyyi gannaaw, dëppoo ak jar bu nun topp gi ñu topp weer wi ci saa su nekk, waxtu wu nekk, lañ ca jarbu essien ko, seet ko ba gis na lu wér la, tege ci xam-xam, dëppoo ak aaya yi, dëppoo ak xadiis yi, ñu ne leen nii la. Kon kum neex mën nga koo note. Ñu bëgg waxtaan ci xam-xamu biddiw te laal suñ xamee xam-xamu biddiw nag, weer wi daanaka moo tax moo ci jiitu, fa lay tàmbalee, ndax moom du biddiw, waaye lu Yàlla bind la def ko muy calendrier. Alquran confirmé ne weer wi mooy calendrier, mooy nattukaayu nit ñi, teg ci jant bi muy ñoom ñaar. Wa shamsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamma, wa samsa wal xamara daa'ibayni, asamsa wal xamar bi usbaanin. Ñoom ñooy ñaar yi nga xam ne ñun ci lañu dund, ñu composé seconde yi, composé waxtu minute yi, composé waxtu yi, composé bis bi, composé semaine yi, composé weer yi, dara du ko génn. Bi ci gën a réglé wu nag muy weer wi. Waaw, weer wi mooy calendrier bi gën a réglé wu boo xam ne doomu aadama yi ci lañuy sukkandiku. Yàlla na ngeen ci sukkandiku. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi. Nga xam ne du jullit ñi rek, du genn catégorie, képp kuy nit rek Yàlla nee na la weer wi mooy sa nattukaay, ndax mooy li luy fee ci jaww ji te gën a jege nit ñi, jant weer wi la. Weer wi mooy li gën a jege suuf si, jirmu bi nga xam ne ballon bi nga xam ne moo tiim kaw suuf si gën koo jege ci lépp luy fee ci jaww ji. Yeneen yi ci des yëpp dañ koo sori ay nangami millions yi kilomètres. Lu dul weer wi rek li nga sore suuf si ay millions la, yii ay milliards, yii ay ati lumière. Kon Yàlla bi mu bëggee ñu am calendrier, am nattukaay, weer wi dafa am relation directe ak suuf si, relation boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Du càgg ne rek dañ naan weer wi feeñ na tey la séntu bu njëkk, feeñ na wala feeñut, suba la benn fan, suba la ñaari fan, tey la 14 fan. Loolu mooy li gën a tuuti ci weer wi. Weer wi lim réglé ci suuf si, rôle bi ko Yàlla sant tax mu bind ko, tiimale ko suuf si, mu di ko wër 20 wër-wër ak juróom-ñett, te wër-wër bu ne tolloo aku bitiw. Am na rôle bu mag boo xam ne moom lay def, Yàlla sant ko ko, ndax ci li Yàlla bind la bokk. Muy lu am solo ci dundu nit ñi pour ñu mën a dund ci kaw suuf, dund gu am jàmm ci ni ko Yàlla bëgge, faaw weer wi dafay nekk. Kon weer wi rôle bi mu suyee, bi nga xam ne moom lay dox, ëpp na rek tey la séentu bu njëkk, tey la benn fan, tey la ñaar fan, looloo ci gën a tuuti. Loolu danañ ci ñëw ci leeral. Fii ma toog tey di wax muy aljuma di vendredi 20 fan ci weeru décembre, 20 fan ci weeru décembre 2024, atum 2024 ci calendrier jant bi, ci al asur asamsiya Grégori bi, di 18 fan ci jumaada saaniya, muy maamu koor, atum 1446, 1446, di 11 fan ci weeru kaxeek, muy calendrier coptin yi, atum 1741 ci calendrier coptin yi, di 30 fan ci biddiw bi ñu tudde alxaws, mooy sa seer. Tey la 30 fan, 1403 ci calendrier ba tey horoscope yooyu. Horoscope mooy fukki biddiw ñaar yooyu. Horoscope bi ñu ci jublu mooy dafa am fukki biddiw ñaar yoo xam ne ñoom ci ni suuf si doxe da leen di traversé lënku ak jant bi. Fukki biddiw ak ñaar yooyu bu ci nekk weer wi dana fa sax 55 waxtu, 55 heures taqriban, maanaam ñaari fan yu mat sëkk ak fan bu ñu xaaj ñeenti xaaj, muy ropp yawmin ci li gën a wér ci xam-xam. Donte nag am na ñuy wax genn wàllu bis, ñaari fan ak genn wàll, waaye li ci gën a wér boo ko nattee loolu la lay jox fi science tollu tey. Loolu lañ tuddee burju. Burju biddiw la, ab groupe la ci ay biddiw. Biddiw ba ca gën a génn nag, nga xam ne bu doon ci nit ñi danaan kii kilifa la wala kii waliyu la, looloo tax ñu ne horoscope. Nit ñëpp ay doomi aadama lañ, waaye am nañ ak wuute. Réew mi yëpp ay nit lañ, waaye fokk ñu am président. Président bi fokk mu am ay ministère, am ay nangam ak nangam. Asamaan si biddiw yi noonu lañ mel. Bu ñu nee horoscope, du caage ne rek benn biddiw sëngëm, ay biddiw yu bari ñoo daje, ñu jël benn teg ko ca digg ba, séddale ko, programmé ko asamaan si ngir tudd. Loolu moo tax ñu tudde ko burju. Muy ay mbedd, ay trace, ay dig digal, ay xaaj xaajaan.
Ñu koy tuddee horoscope, arab di ko tuddee burju, waaye biddiw la. Bu ne alxamlu, xamlu du moom kase, biddiw yu bari la bokkal groupe. Mi ngi mel ni suñ dëkk bi fii tey Sénégal, ñëpp ay nit lañ, waaye am nañ ay tarixa, tarixa sàngam ñoom ñoo jiite équipement nangam, ñu ne al muridiya, al tijaniya, al xaadiriya, et cetera. Wala sax nga ne wolof yi, pël yi, séeréer yi, lu ci nekk ab groupe la, waaye faaw ñu jox ko tur. Loolu moo indi turu horoscope yooyu ngeen di dégg, mooy fukki biddiw ak ñaar yi. Yàllaa ko fi def. L'islam tamit moo ci jiitu tubaab yi. Nit ñi ñu bari boo ne horoscope rek dañuy jàpp ne tubaab yi la. Déedéet, tubaab yi fi dañ ko fekk, dañ koo jàng, dañ koo jàng teg ko ci xam-xam, fexe ba lijjanti seen adduna. Ñun nag, ñun jullit ñi ñooy des ginnaaw ci yu bari. Propagande bi ñuy def ak fanatisme bi nga xam ne ci la ñuy nekk moo ñu indi ñii di araamal li fekk lépp lu dagan la, dañ ko war a jëfandikoo xel mi yenn sciencement ngir mën a dundal adduna, ngir xam xikam bi tax Yàlla def loolu. Waaye ñun duñ ko def, ñu xëccoo ko xeex rek di reyande suñu biir. Xam-xam di naax saay, tubaab yi jël ko ñoom jariñoo ko ci côté saaxir, fexe ba tënk ci météo, tënk ci yu baree bari, jàng ko, wàcc ko ci école yi, université yi, def ko ay pàcc pàccaan, ñu ne ñii ñoo spécial ci nangam, ñii ñoo nangam, ñun ñu toog rek. Kon horoscope yooyu ay biddiw yu Yàlla bind la ñu nekk fi. Wala xat jaxanaa fi samaay burujan wa sayannaaha li naashirin wa xafisnaaha min kulli saytaanin rajim illa man ishtaraxa shamha faatbahu shihabun mubin. Doora indi nag wal arda madadnaaha wa alxaynaa fiha rawasiya. Lii ma wax yëpp ay ayaat la muy yu leer. Kon buruj yooyu ay axlaam lañ, duñ biddiw n'importe qui. Loolu moo tax ñu séddal leen ci asamaan si. Kon tey la fanweeri fan ci biddiw bi ñu tudde alxawsu Sagittaire di horoscope boobu, tey ci àjjuma ji. Kon suba la 21 décembre di gaawu, ci la jant bi di def retour, mooy tournée 9h19 jàpp 20 minutes. Jant bi day daal di tourner nag, ndax suba la 21 décembre di gaawu 2024, di 19 jumada saaniya, mooy jumada al axira, maamu koor 1446, di 12e jour ci weer wi ñu tudde kaxeek ci calendrier coptin atum 1741, di benn fan ci aljadiyu muy Capricorne bi diw boobu di benn fanam. Jant bi traversé bàyyi pôle nord nekk pôle sud, jël leen ci Afrique jëm ko Australie, Chili, xeet yooyu, dëkk yooyu, réew yooyu, séddale muy suba di bëccëg bi nga xam ne mooy bëccëg bi gën a gàtt ci bëccëg yi. Réew mu nekk kem ni nga soree xatul istiwa. Xatul istiwa mooy ligne bi jaar ci digg suuf si séparé ko. Réew mu nekk ni nga ko soree sa bëccëg noonu ngay dund. Soo demee fu mel ni ci London, ci yenn dëkk yi, ñoom suba seen bëccëg yi du weesu 7 waxtu yu teg 50 minutes. Soo demee fu mel ni Nomi ca Norvège, ñoom tamit duñ weesu seen bëccëg du weesu 6 waxtu. Te même ci biir Norvège fa ngay fekk dëkk yoo xam ne day néew sax 6 waxtu bëccëg gi. Waaw, nga dem Singapour, mooy Singapour genn, ñoom tamit seen bëccëg juróom séparation 7 minutes la ñu am ñoom, ndax ñoom seen digganteeg xatul istiwa bi 130 kilomètres yu teg tuuti la. Kon réew mu nekk ni nga soree xatul istiwa bi mooy indi différence boobu, mooy indi différence. Ca nga dem ca Alaska, ñoom seen bëccëg day dem presque ñoom tamit yii 3 waxtu, yii ngeen ngaa bari 5 waxtu.
Réew mu nekk ni nga soree xatul istiwa, parce que ñoom dañoo nekk ci càmmoñu suuf si, kon jant bi daf leen a sore. Bu dee noonu nag nga xam ne dañoo nekk ci xatul istiwa bi, suñ bëccëg tuuti lay ëppee, tuuti lay gën a gàtte guddi gi. Waaw, guddi gee koy ëpp, waaye guddi gi tuuti la koy ëppee. Kon suba mooy bëccëg bi gën a gàtte ci bëccëg yi, waaye mooy guddi gi ëpp ci guddi yi, suba ci samedi bi. Loolu séparation bu jant baa ngi koy def ci 9h19 jàpp 9h20 2024, di 21 décembre. At mu ne lay am. Am na séparation ci côté bu dee Sénégal, ci ñiy gëstu ci wàllu pétrole, ndax montagne boo fa dee sotti dara bu tooyee xur wi taxul ñuy wax. Bu ma doon misaal, kon Sénégal mooy xur. Kon fu dara di am fu nekk, boo ci amee benn, ñun danañ ci am ñaar. Loolu yemul ci pétrole, lépp luy wal ci suuf si muy xéewal ndaxañteef bu Yàlla jox waa suuf, lu ci waaye am ñu am ñaaram ci misaal. Te loolu yemul ci 21 décembre kepp, 21 mars mi ngi fi, 21 juin mi ngi fi, 23, 21 septembre ba 23 septembre mi ngi fi. Yooyu yëpp ay date la yoo xam ne Yàlla defu ko noonu rek, jant bi di ci tourné ko ñëw. Kon suba jant bi day jaar ci tefeesu, maanaam liiñu aljadi bidiw boobu, suba lay première bi. Suuf si dafa jeng, maa il la boo xam ne dafa jeng ci ni mu toppee horoscope yooyu, dafa jeng 23 degré virgule 5, maanaam 23 degré virgule 31 minutes 19 secondes 8 tiers. Noonu la suuf si jenge. Loolu mooy tax yenn réew yi seen bëccëg duñu am na yoo sax duñu am bëccëg, guddi rek. Am ci xam ne seen bëccëg tuuti la, 7 minutes yi, 5 minutes yi, maanaam 7 heures de temps yi, 5 heures de temps yi, 3 heures de temps. Am ñoo xam ne seen bëccëg day gudd. Mooy lan? Mooy côté Australie, Poto Sana ba ngay dem Chili, ñoom seeni bëccëg day gudd ndax mooy fi jant bi jëm. Nuquta tomb bi jant bi taxaw suba nag day tourné waat, foofu la yem ci buy fenk nii di fenk di dem di topp penk bi jëm côté Saalum, suba lay yem, day tourné waat retour. Moo tax ñu tuddee ko inqilaabu satawi. Loolu nag tubaab yi góorgóorlu nañ ci, waaye du ñoom rek ñu ci góorgóorlu, am na ñu leen ci gën a góorgóorlu, ñoo xam ne ay jullit lañu woon nekkoon fi. Waaw, a Seex Xalaawuddin Ibnu Ali Ibnu Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnul Mutimul Ansaari, ñu gën koo xam ci Ibnu Saatir, moo jiitu tubaab bi ci nat saawiyatul inxiraaf, mooy jeng boobu nga xam ne suuf si ñaari pôle yi duñ tolloo ci ni mu doxe di wër jant bi, di romb biddiw yooyu muy 12, muy horoscope yooyu. Moom mi ngi ko nattoon 1365, maanaam avant muy faatu 10 ans, ndax moom mi ngi faatu 1375, mais 1365 mooy ki njëkk a natt, njëkk a wax jeng boobu nga xam ne moom la suuf si jeng ci doxiinu ci horoscope yi ci 23 degré virgule 5, maanaam 23 degré virgule 31 minutes. Moom foofu la ko yamale woon, te boobu amul benn jumtukaay bu mu yor bu mu jëfandikoo lu dul sonn. Bi ñu ñëwee ba 19e siècle, mooy 1900 yii, ci biir 1900 ci la tubaab yi door a natt, boole seeni jumtukaay yépp nattaat ko. Ñu gis ne li Ibnu Saatir bindoon mooy 31, 23 degré virgule 31 minutes, yokk na 19 secondes, moo ci yokk 8 tiers. Xam-xama ngoog seen diggante ñoom ñaar, diggante ñaari natt yi presque jege na presque 700 années, 700 at moo fi dox. Loolu mooy xam-xam. Kon tubaab bi jiituwuñ ci, ndax ñoom bi ñu amee jumtukaay, suñu amutoon jumtukaay duñ man loolu. Te moom ba mu natt moom Cheikh Alauddin booba yàgg na, yàgg na.
Te bari na sax ci xam-xamu astronome bii ñu jëfandikoo tey loo xam ne dañoo jàpp ne tubaab yi ñoo ko fi def, te fekk na dañ koo copier, parce que li ëpp lu ñu dellu ci moom jàpp ne xam-xamam wér na ci wàllu tubaab bi mooy Nicolas Copernicus. Ñu dëkkoon Copernic, mooy fële ca Polanda, araab yi di ko wax Bolanda, foofu la dëkkoon. Ci 1974 lañu sulli ci néeg ba mu nekkoon, fekk fa mbindum Ibnu Satir ci wàllu astronomie, mu doon toxale ci arab bi di ko indi ci anglais. Ñu jàpp ne moom moo créé xam-xam bi, fekk créé wu ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te moom moo jiitu ci natt ko moom. Te Ibnu Satir boobu am na ñeneen ñu ko jiitu ci ay boroomi xam-xam, ku mel ni Muhammad al Bayruni, 1048 la faatu moom. Kon moo jiitu Ibnu Satir. Ci Abbas Ibnu Farnade ca Andalus, ca 887 la faatu moom. Te ñii ñëpp luñ fi wax ci xam-xam ci astronomie ci même temps bi, jamono bi 2024 ak luy topp ginnaaw fii ba 2000, fii ba 1900, lu fi tubaab yi rek boo demee ñoom bind nañ ko seeni téere, ca la gën a wér lañ bind. Beneen koo xam ngay gëstu doxeenu weer wi, waaw, doxeenu weer wi. Te ñoom li ñu bindoon nga xam ne ba tey xam àdduna dëggal na ko, ñoom jamono ba ñu koy bind seen moroomi jullit yan dajeeloon dañ leen a yéefar la woon, ne kii saytaane la, kii sindiix la, kii ab yéefar la, lakk seeni téere, rey ñeñ ci mën a rey. Nga gis ne tardement bi am ci lislaam chaque jour ci biir lislaam lay juddoo. Ñi tuddoo lislaam mooy sa moroom jullit indi xam-xam, lim indi xamoo ko, nga yéefarloo ko, wala nga tudd ko sindiq, tuumaal ko, rey ko, lakk seeni téere. Loolu mooy li tardé lislaam ba fi ñu tollu tey, ba lépp lu ñu kii ñu koy jëgaani ci tubaab, te tubaab bi lañ yor ca jullit ñooñee ñu yéefarloo woon te dañ ko jële. Waaw, amul tey benn xam-xam boo mën a tudd lu dul ne jullit ñooñu jiitu woon nañ ci. Moo tax professeur Lapon bind na ci téeréem waxoon ko: maa min muallifin européen xatal xarna asaamin asar illa wa xilmuhu manqulu min xulumil xarabil muslimin. Amul benn bindikat ci occidentaux européens yi lu den lu mu bind ba ci 1800, lu mu bind rek ci xam-xam yooyu lañ ko toxale. Ibnu Ishaq ne yooyu tin waxoon na ko, ne woon na ahsamu xaqliyatin fi taarix, maanaam an jabatu albasariya, mooy Muhammad al Pironi. Ñoom tubaab bi sax dañoo jàpp ne nit ñëpp bu leen dajaloon, kii ci gën a rëy xel, ëpp ci xel, nga xam ne kaw suuf ku tolloo moom xel wàcc gut, mooy Muhammad al Pironi. Te seetal ay téereem tey ñaata la ci jullit ñi lakk. Nga ñëw ci Ibnul Haysam, nga ñëw ci Farabi ak ñu dul ñoom, nga xam ne ñëpp ñi ci doonoon ay arab, seen moroomi arab yi dañ leen a yéefarloo woon, tudd leen ay sindiq. Ñu doon bind ci xam-xam ci wàllu faj, Ibnu Xiyaan bam fi dund di bind ay téere, jullit ñam dajaloon ñëpp ca yooyu jamono, buur ya ak seeni ki dañ ko yéefarloo woon, dàqu mu génn, ñu lakk ay téereem. Te tey munoo wax ci xam-xamu sémistrique alkimia ci àdduna, tubaab bi sax dañoo jàpp ne mooy bàyyi xam-xam bi ñu topp tey ci wàllu faj ci kër docteur, te dañ ko yéefarloo woon, ray ko. Ndax booba li mu doon wax, comme moom son na ci xam-xam, gëstu na ci xam-xam, li mu doon wax ëpp na seeni bopp. Tout le temps da nga koy fii ci réew mi fépp, ñu bëri saa boo waxee lu ñu xamul rek benn ñu adapté la fenn. Kii day woote woo baatin, kii yéefar la, kii sindiix la, musrik, day bokkaale, fekk na déedéet. Moo tax al imam at-Tantawi ca Égypte daf daa wax ne saa boo déggee loo xam ne xajul ci sa nopp, ne ko tekki ci barab ba keroog nga koy mën a dégg baa nga xam ko. Saa boo gisee loo xam ne xamoo ko ci sa bët, nga gis sa bët loo xam ne xamoo ko, ne ko teg ci barab ba keroog nga ci am solution. Waaye weddi sa très dangereux, surtout nag géew boo xamul, daayira boo xam ne yow xamoo ko. Loolu moo tardeel l'islam ba fii ñu toll tey ci wàllu avancement ci àdduna. Mais kon fii tubaab yi nekk Espagne, ñoom dañoo wax ne bu fekkoonte ne téere jullit ñi lakkuñu ko woon, kon nëgante nit ñaa ngi dox ci jaww ji di dem ci planète yi. Waaye lakk guñ lakk téere jullit ñi, te lañ ci amaku si néew muy ay benn benn téere, ci lañ sukkandiku tey ba àdduna toll fii. Tubaab yi door a xam ne kon buñ lëkkutoon yenn téere yi, Kon échec bi lislaam am bi ci jullit ñi def, tubaab bi tamit def nañ ci dara, ndax tubaab bi tamit suñ mësaa dugg ci dëkkub jullit dañuy rey ña fa nekk, lakk seeni téere, jël ci leen arrangé, leen arrangé ñu lakk ko, traduire ko ci français, comme ni ko Nicolas Copernicus defee. Nisaamu aérien bii ñu topp tey, européens yi ñëpp avions yi di ci naaw, muy ay ligne, ñu ngi ko toxale ci Galileo. Galileo ma nga dëkkoon ca Italie. Histoire am tàmbali 1600. Mu bindoon ci téere di wax ci wàllu astronomie. Ci li mu doon wax lépp mi ngi ko toxale woon ci waa Copernicus. Daa ñëw dëggal rek la Copernicus ko doon te Copernicus ka leen jiite woon muy Nicolas Copernicus moo doon sàcc téere Ibnu Satir di ko traduire ci làkkam. Ñu jàpp ne moom kii boroom xam, fekk day toxal. Waaye comme adduna day dox, bañ demee bëgg xam ci moom ay histoire, fekk faat na bu yàgg. 1974 fi mu dëkkoon ñu sulli ko di ko gas, fekk fa téere Ibnu Satir Abu Xalaawu Diin. Nii la tëdde. Léegi nag foofu porte boobu foofu laa koy tëj. Ma ñëw nag ci wàllu weer wi. Xam nga at mi sunu borom dafa bind calendrier, mooy weer wi, al asur alxamariya. Al asur alxamariya, ku jël sa bic mën ngaa bind nga noté, parce que calendrier yu bari am na, mais calendrier bi gën a wér ci calendrier yi mooy bu jant bi. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Moo tax weer wi lu ñu mën a xam la, nekkul loo xamee ne rek Yàlla du bind lu mu bind rek pour nit xam koo tax. Dañ koy jàng, sonne ko, xam ko. Nga ñàkk koo jàng, nga réere ko, umpale ko ba àgg ci lu ci waaye wax nga weddi ko. Lii rek a fi nekk. Waaye kii wax moom xam na li muy wax, waaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Dafa am ay xeeti calendrier, maanaam bu ñu nee al asur asamsiya, muy weeri jant bi yi nga xam ne lu ñu xam la, nga xam ne mi ngi tàmbali li ñuy tudde janvier, comme ni ko tubaab bi tëralee ci ñoom, donte calendrier bi dafa am njuumte. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Yi mooy 12 weer yi nga xam ne ñoom dañ ko sukkandikoo ci calendrier, tudd ko ay weer, donte jant bi sax doxewutoon noonu. Ndax bu ñu seetee doxin jant bi, li ci gën a wér mooy ni mu dëppoo ak weer wi. Kon subaa kon ni calendrier bi tëddee, ndax lii lu ñu soppi rek la. Benn ku ñu wax soulier, nga xam ne moom lañ tudde sax weeru soulier, avant miladier, moom moo tëraloon, ci moom lañ sukkandiku tëral calendrier bi njëkk juddu yonte Yàlla Iisaa. Calendrier bi tëddee wutoon nii. Noonu tamit même boo demee Greciens yi am nañ ay ñoom seen turi calendrier, mooy ay tur la rek, weer yi dañ jëlaat tudd ko ay tur, te ñoom tur yooyu ñu ngi ko jëlee ci Syrianiya. Syrianiya muy li ñu tuddee Kaanoona Saani, Subaat, Asar, Nisaan, Ayar, Xuseyraan, Tamus, Ab, Aylul, Tisrin awal, Tisrin Saani, Kaanoonal awal. Yooyu Greciens yi ñoo ko tëraloon, jële ko ci làkku Syrianiya nii. Bu dee ci calendrier weer bi nag, muy di asanatul xamariya, nga xam ne moom tamit dafay am calendrier tàmbalee ci muharram, safar, comme dama ko tudde noonu rek, muharram, safar, rabihul awal, rabihul saani, jumaadal ula, jumaada saaniya, kazu rajab, saxbaan, ramadan, sawal, sil xeqda, sil xijja, muy 12. Kon nii la tëdde. Léegi nag calendrier yëpp dañoo tënku ci ay biddiw, nekku nañ ko def noonu ci ay biddiw. Moo tax bi ci gën a wir, ndax am mu amaat beneen calendrier boo xam ne moom lañ tuddee maanaam asana an-nujumiya. Asana an-nujum mu nekk quatre Calendrier boobu quatre la, mooy quatre saison yi am ci at mi. Nga mën caa tàmbale ashita, mooy jamonoy sedd, ashita jamonoy sedd, arabi ñu koy tuddee lolli, jamono bu lolli, asayfu jamonoy coorool muy asayfu, alxarif muy nawet. Ñeenti pàcc yi ñoo am di ay manasil, muy quatre mansila: ashita, arabi, asayf, alxarif. Sedd, lolli, noor, nawet. Ñoom ñi dafa am ci yuñ tënk. Ñoom ñeent yii dañoo tënku ci quatre périodes. Waaw, quatre périodes. Quatre périodes yooyu bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, mooy sabxatu fuul. Juróom-ñaari biddiw ba mu ñeent, boo ko boolee muy 28 biddiw yi nga xam ne ñoo tiim asamaan si. Ci la lépp tënku, ci la weer yu tënku, ci la yooyu yëpp tënku. Waaw, quatre périodes yëpp, période bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, du ko génn. Juróom-ñaari nga boole ko muy 28. Moo tax dañu calendrier bi gën a wér sax mooy calendrier bi ñu tuddee al asur an nujumiya. Moo tax Alxuraan tënku ci li ilaafi xoreysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi, tudd rek rihlata sitaa jamonoy sedd, tudd jamonoy coorool, ndax sedd moo composé noor, moo composé lool li, coorool moo composé nawet. Waaw, muy juróom-ñaari, maanaam ay juróom-ñaar ba mi ñeent, maanaam quatre pàcc bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, muy 28 biddiw. 28 biddiw ci la jant bi tënku, ci la weer wi tënku. Waaw, ci la ñoom ñëpp ci lañ tënku, benn génn ko. Mu amaat arab yi ñoom seen njëpp amoon nañ ñoom comme ni nga xamee ne al asurul xamariye bii arab yi defuñ ko fi de. Al asurul miladiya muy samse bii ak bi ma tuddoon sànq, muy bi nga xam ne moom la waa Grèce yi def te jëla tur yi ci Syrianiya, arab yi noonu lañ amee woon ñoom tamit seeni turi bopp ñoom. Waaw, nga xam ne ñoom tamit am nañ seeni weer yoo xam ne depuis lu ëpp 400 at avant miladiya noonu lañ ko amee woon. Waaw, avant miladiya noonu lañ amee woon seeni weer comme ñëpp di ko doxal ci seeni nañ ko bëggee ñoom. 28 biddiw yooyu nag dañoo am ay tur, nga xam ne lu bari ci li ñuy dund ci saison bi ci lay taxaw, muy 28 biddiw yoo xam ne biddiw bu ci nekk weer yi benn yoon la cay fanaan, benn guddi. Biddiw bu ci nekk jant bi fukki biddiw 13 fan la fay def, ba mu des benn biddiw mu def fa 14 fan, muy 365 jours yi. Waaw, muy 365 jours yi nga xam ne du ko génn, te loolu mat a bàyyi xel la. Yooyu noonu mooy dangay tàmbale ci nu mu tuddati, bu dee weer yi nga xam ne moom la arab yi amoon, mooy mu'tamar nga xam ne moom lañu ko tuddee woon, naajir, xiwaan, absaan, xaniin, raba, al asam, xaasil, naatiq, waad, darna, birak, muy 12 weer yoo xam ne arab yi ñoom noonu lañ ko amee woon ñoom seen calendrier depuis 400 années avant juddu yonte Yàlla Iisaa nii. Kon li xam-xam lim jàngale lu leer la. Waaw, lu leer la, nit ñi ñoo ci des.
Suñu delloo ci fukki biddiw ak 20 biddiw yooyu ak juróom-ñett nga xam ne moom la kii bi am, mooy ci la jant bi tënku, ci la weer wi tënku, nga xam ne benn génn ko, mooy al iklil, al xalb, al sawla, al naxaayim, al baldatu, saxdu saabixu, saxdu balxun, saxdu suhud, saxdu axbiya, al muqaddamu, al muaxaru, al rasha, al shartayni, al batin, al suraya, al dabaran, al qahqahatu, al xanahatu, al sharah, al shirah, al nasra, al taraf, al jabha, al sabra, al sharf, al xawaawu, al shamaak, al xafra, al sabana. Muy 20 biddiw ak juróom-ñett. Weeri biddiw bu ci nekk génn guddi la cay fanaan. Moo tax weeru 20 wëndeelu la am ak juróom-ñett. Bu jeexee day judd, weeru beesee judd. Weer way judd nag foofu la xam-xam di jàngalee. Moo tax alxuraan waxoon ne wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Waaw, wa jaxalnaa layla wa nahaara aayatayni fa maxawnaa aayatan wa jaxalnaa aayatan nahaara mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taxlamu adada sinina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Nga demaat ci beneen cheikh moo wax ne mu wala si jaaxale samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadarahu manasila li ta'lamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al ayaati. Xisaab boobu moo ñuy ci la ñuy sukkandiku weer wi kat comme tey la 28, jeexal na 20 biddiw yi ak juróom-ñett, ndax weer 29 sur le virgule cinq jeexal na ko. Kon nag léegi weeru bees war naa juddu. Kañ lay juddu nag? Temps bi muy gudd, lan la xam-xam jàngale ci ndax bët mën na koo gis? Lan la xam-xam jàngale ci ndax appareil mën na koo gis? Su boobaa nag xulumaaw yi ñëw, al fuqaha yi, ci ndax nangu gis-gisu appareil am na wala déet. Bu weer wi nee tey la 28, wër na 20 biddew juróom-ñett yëpp, day war a tàmbaliwaat weeru bees waneen juddu, ndax foo fekk na mu sës ci jant bi lu toll ci 7 degré ba bët dootu ko mën a gis. Loolu mi ngi koy tàmbali ci suba si 27, ndax saa bu matee albadru rek day tàmbaliwaat di jege jant bi, bët bu set mu gën koo jege ak di yeex 50 minutes. Day dem ba sës jant bi, bu ko sësee ci 7 degré mooy suba si 27 jëm guddi 28, bët pare na ci, xanaa weeru bees. Kon suñ demee ba tey la 29, nga xam ne weeru bees judd na, juddu boobu mu judd nag kañ la juddu? Ban espace distance la am ak digganteem ak jant bi? Lan la am ci leeraay? Foofu la xam-xam di teqalee ndax weer bi mënees na koo gis wala mënees koo gis. Bu dee ci sharia nag, li ñuy jàng ci alxuraan boog, gis-gisu appareil moom mënta ne, maanaam mëneesu ci sukkandiku ci genn anam, loolu kenn mënu koo saxal. Naar yaa ngi koy def, ñëpp nga koy def, waaye taxul mu wér. Weer yi mëneesu koo tàmbali ci gis-gisu appareil. Su boobaa li xam-xam jàngale woon ak doxeenu weer yi da nga koy teggi tànni fële, te mooy la yéefar yi doon def avant jumtukaay di am. Innama nasiyu siyaadatun fil kufri yudillu bihi llaziina kafaru yuhilluuna aaman wa yuharrimuuna aaman ila axiri ma xaal, maanaam ila axiri al aaya. Loolu moo ñëwaat ci gis-gisu appareil. Boo dee jëfandikoo appareil ci wàllu weer wi, jàppal ne mën nga am 10 weer yoo xam ne yëpp mën nga koo gis ak appareil. Kon ñaari weer rek ci mat 30, te 10 weer yoo xam ne 29 la, ñaari weer yoo xam ne 30 la, at mi day manqué. Moo tax kooku moom ku gàtt xam-xam rek koy wala ku xamul loolu dox. Naar yi ñoo gën a tayteel, ñoo gën a xam la ñoom dañuy tayteelu. Loolu du xam, du sukkandikukaay. Waaw, kum neex ma nga jël sa machine nga calcul 29 jours ba muy 10 weer, muy 290 jours, nga teg ci 60 jours, maanaam nga teg ci 60 jours muy 350 jours, 350 jours. Loolu mu at mi day manqué. Kon bu fekkee da ngaa bëgg jël te appareil teg ne mën nañ cee sukkandiku, mooy li nga wax xamoo ci dara. Saa bu at mi deewee yow da nga manqué 4 jours, te moo ne loola lislaam doon dàq nag, ndax arab yi noonu lañ ko doon defee, di wàññi weer yee ko yokk ba suñ amee 9 at tegal lu mat 7 weer wala ñu manqué ko. Moo tax léegi nag suñ nee tey 28, weer wi jeexal na 20 biddiw 8, day tàmbaliwaat. Tàmbali boobu muy tàmbaliwaat nga xam dafa sës jant bi nag, Ñu ne tey la ñu waroon 28 jëm guddi 29, kañ la weer wi juddu? Ndax suñu xëyee di 29 dañuy xool fi weer wi juddoo woon ak fi ñu toll tey di ko séentu ñaata waxtu la. Weer wi nan la soree jant bi ci ay degré, weer wi nan la leere. Loolu Cheikh Muhammad al Bayroni bindoon na ko njëkk muy faatu 1048. Pour wax leen ne nii du tubaab bi ñoo fi def, boroom xam-xam yi fi jiitu bindoon nañ ci lu jiitu loolu. Boo demee ci mbindam da ko fay fekk. Ci weer yi nii lañ ko mën a gisee, te booba jumtukaay xewagul, xam-xam piir rek a fi nekkoon. Ba tey lam waxoon dara mënu koo dindi. Ba fii ñu toog tey, saa boo xamee ne weer wi tey lañuy séntu bu njëkk, leeraay gi dafa am fu mu toll pour bët mën koo gis, rëyaay gi noonu, diggante ma jant bi noonu, waxtu yi mu am tamit noonu. Loolu nag li ci xam-xam saxal, saa bu mënee nekk rek, lu ci am réew am, Sénégal dana ci am ñett. Moo tax suñu bëggoon muskila problème weer wi réglé wu, dañuy ñëw sukkandiku Sénégal. Sénégal seul mooy réew moo xam ne àdduna bépp mën nañ cee sukkandiku ci weer wi, du am benn njuumte. Waaye Sénégal mënut a sukkandiku ci meneen réew lu dul ci yenn situation yi. Mooy tey kat la séntu bu njëkk, weer wi xam-xam may ne mën naa feeñ, am na 1% ci leeraay. Waxtu yi ba fi ko jant bi bàyyi woon bi muy juddu ak fi ñu koy séentoo mat na 20 waxtu yu teg. Jant bi njëkk na koo sowee lu mat 20 minutes jëm 35 minutes. Xam nga loolu xam-xam maye, nga xam ne kon Sénégal bu ñu ko séentoo mën nañ koo gis. Léegi Sénégal daal di xiin nag, wala mu am poussière. Kon su boobaa bu ko Mauritanie gisee, Mali gis ko, d'accord, ndax loolu xam-xam saxaloon. Sénégal mën naa sukkandiku ci ñoom ndax ñoo bokk benn jaww, mais nag Sénégal daf leen a gën a sës. Waaye boo xamee ne nag teel a séentu bu njëkk fii ci Sénégal, ñu ne kat weer wi lim am ci leeraay matul 1%. Waaw, matul 1%, 80% la am, 0,80. Digganteem ak jant bi 6 degré la. Jant bi 20 minutes la ko njëkk a sowee. Weer yi 10 waxtu la am ak juróom wala 10 waxtu ak juróom benn, nga xam ne Sénégal mën koo gis ci genn anam. Réew mu saxal ne gis nga ko, loolu ay tàppale la, loolu teguwul ci xam-xam, xanaa parparloo. Waaw, saa boo xamee ne fii teel seen 29, li xam-xam tënk, science tënk ko, weer wi di doxe noonu, nga xam ne maywut bët mën koo gis, beneen réew ci àdduna mënut a gis weer wi. Parce que ñun ñi ngi Afrique, Afrique soowu jant, Sénégal mooy réew mi mujj ci Afrique soowu jant. Ba noppi nag mbartalu dugg ci géej gi, benn réew fekku ko ci. Loolu wax naa ko ba sonn, waxate ko, des na sax ay leeral yu bari yoo xam ne xëy na yooyu du ma ci dugg ndax yeneen mbir la. Kon weer yi mënta sax ci gis-gisu appareil moom, bu ci appareil rek desee, kooku moom charia da koy dàq, alxuraan da koy dàq, ndax nasee ba alxuraan doon wax mooy lii: 12 weer rek fi nekk. Bis boo yoree jumtukaay di ci sukkandiku, 10 weer yëpp appareil dina ko mën a gis, boo tuut wala juróom-ñeenti weer yi, tàmmee juróom-ñeent ba 10, te ba at mi day manqué, ndax weer yi moom 364 jours la yu tegal juróom-ñetti waxtu, 48 minutes ak i seconde. Calendrier jant bi 365 jours yu tegal juróomi waxtu ak ya ci des. Loolu du sensé. Boo ko dee toppee ci appareil nag da ngay am problème. Kon weer yi lu simple la, lu neex a xam la, dara lu ci jafe newu ci. Waaw, parce que 20 biddiw yi rek la topp, amut 20 biddiw juróom-ñeent amut ci weer yu topp, 28 képp la. Bu ko tàmbalee bu ko jeexlee mooy tey la 28. Te léegi ak xam-xam yegg na ci yooyu yëpp, dañ koy mën a xam léegi. Dara lu ci jafe amut, dara lu ci jafe amut. Te 20 biddiw juróom-ñett yooyu ni ko jant bi toppee, ndax dama wax ne weer wi biddiw yooyu, biddiw bu ci nekk nga xam ne 14 dafa féete, 14 féete nii, nga xam ne ñoo clôturer asamaan si, benn guddi la cay fanaan. Saa bu matee 20 biddiw juróom-ñett, bu xëyee suba ci 28 ji, balaa jant baa so jëm guddi 29 ba keroog mi nu jot wala keroog ba suba 29, weeru bees day judd moom, ndax day nekkaat ci beneen biddiw première bi. Bu dee jant bi nag, biddiw bu ci nekk 13 fan la cay def, 13 fan.
Du ko génn ba mu des mansala biddiw bi ñu tuddee mansila, biddiw bi ñu tuddee aljabha, mu def fa 14 jours, muy 365 jours yooyu. Saxdu saabix jant ba la, maanaam la 4, moom 13 jours la. Jant bi la 4 janvier ba le 16 janvier. Saxdu balx 17 janvier ba 29 janvier. Saxdu suhud 30 janvier ba 11 février. Saxdu axbiya moom mi ngi tàmbali 12 février ba 24 février. Farul al muqaddam mi ngi tàmbali 25 février ba 9 mars. Al muaqaru mi ngi tàmbali 10 mars ba la 22 mars. Noonu la tëddee. Batnu mi ngi tàmbali 23 mars ba la 4 avril. Boo doon toppee noonu ba at mi jeex, benn rek moo ciy nekk 14 jours, muy aljaba képp, amul beneen. Aljaba soo ko boolee muy 365 jours mu jeex. Waaw, 14 jours rek moo ci am benn, muy aljaba, nga xam ne moom mi ngi tàmbali la 30 juillet ba 4 ba 13 août, muy 365 jours, amul beneen. Waaw, bu dee calendrier coptin yi nga xam ne tey laa wax ne mooy 11 fan, moom tamit nii la tëdde. Bi ci jiitu mooy weer wi ñuy tudde Tóot, mi ngi tàmbali 11 septembre ba 10 octobre. Waaw, ñoom seen calendrier ñi ngi ci 1400 1741. Tóot moo ci jiitu, 11 septembre ba 10 octobre. Bi ci topp mooy Baaba, mooy tàmbali 11 octobre ba 10 novembre. Bi ci topp mooy Xaatoor, mooy tàmbali 11 novembre ba 9 décembre. Bi ci topp mooy Kaxeek, mooy weer yu ñu nekk tey, ñu ngi ci weeru Kaxeek ci 11 ci calendrier coptin yi, mooy tàmbali 10 septembre ba 8 janvier. Touba moom mooy tàmbali 9 janvier ba 7 février, ba 7 février. Amsir 8 février ba 9 mars. Barhamaat mooy tàmbali 10 mars ba 8 avril. Barmoda 9 avril ba 8 mai, mooy Mayo. Besans 8 mayo ba 7 juin. Buuna 8 juin ba 7 juillet, moom 7 juillet fa la yam. Habib 8 juillet ba 6 août, waaw, ba 6 août. Misra mooy tàmbali 7 août ba 5 septembre. Ñu door a dagg nag wenn weer woo xam dañ ko def muy seen 13. Moo tax ñi ngi dégg ñaan dañoo am, dafa am calendrier yoo xam ne 13 weer la, fii rek lañ ko jële, muy mi tudde saxaru nasi an nasi. An nasi yu mooy tàmbali 6 septembre ba 10 septembre, amul la neen, nii rek la tëddee. Waaye yooyu yépp nag calendrier weer wi mooy bi ci gën a wér, ndax moo dafa tënku rek ci calendrier biddiw yi, mooy quatre saisons yi am: chita, rabia, sayf, xarif. Bu ci nekk di juróom-ñaari biddiw, di 28 biddiw, weer yi ñëw tege ci. Waaw, nii rek la. Xul hiya di 15, 15 ba mi ñeent lu mu lay jox 60 seconde, 60 seconde lu mu lay jox minute, 60 minute lu mu lay jox waxtu, waxtu yi lu mu lay jox 24, 15 ba mu 24 lu mu lay jox 360, 360 lu mu lay jox mooy ligne yi clôturé suuf si, muy 360 ligne, amul la neen, nii rek la. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di tuubal sunu borom subhanahu wa taala, di tuubal sama mbokki jaam ñépp, di leen jéggalu, tey ñaan Yàlla mu def jàmm ak tawfiix ci àdduna bépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.